Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddik fukkeel ga ak juróom benn, sopp nañu ko ci julli ñaari rakka. Rakka bu ci nekk day tari faatiha benn yoon, teg ca idaa zulzilati ba saaro jeex 10 yoon. Bu ñu demee ba tey ca Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, nañ fekk sëriñ ba di wax ni ku def naafile gi dees na ko ca bindal tuyaaba ju bari, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wàññi njàqare la te dana ko wattu ci balaa yépp àdduna ak àllaaxira, te dees na ko musal ci ak ñàkk te dana dolli am koomam, dana wàccee ci moom yërmandeem, te buy tàbbi aljanna ca ña gën ci xeet wi la koy boole. Taqabbalallahu minna wa minkum, amin.
Mukarraman bi qiraataati wassadadi.